Cey Yàlla, xoolal Ndakaaru, ñëpp màggali nañ, tout le monde. Serigne Touba Khadim Rassoul, lii de sëñ Touba rek a ko mën, sëñ Touba rek a mën lii. Fii de Ndakaaru ba mu jeex tàkk, yóbbu ñëpp Touba. Billaay wallaay. Xool leen fii, ku xam fii ma nekk, route nationale bi. Xool leen route nationale bii ma nekk nii, xool leen route nationale bii. Man si de kër góor gi laa jëm, man la gidd laay màggale li quoi. Man ci la gidd laa jëm, fa laay màggalee. Xool leen route nationale bi, xool leen, xool leen Ndakaar nu mel. Ñëpp a ngi Touba, ñëpp, ñëpp. Man moom ren màggali wu ma quoi, man ren maa jël décision màggali jee si de kër góor gi. Damay jëli oto nii ci arab bi. Waaw, maa ngi dem ci arab bi jëli oto. Waaw, jubali si de kër góor gi. Ndeysaan, bu ma demee, bu ma amee siyaar sax, su ma siyaaree buntu kër gi sax, su ma siyaaree buntu kër gi sax, sant naa. Barki yaa Rasuulullaay. Sëñ Touba yow, jërëjëfe Xaadim Rasul. Ku la bañ wala mu contre da laa xamul. Serigne Touba Mbacke seul, jërëjëfe Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Voilà, ku gëm loolu doo sonn. Ñun Sonko la ñuy topp, Sonko seul. Billaay wallaay. Waa nii de la sëñ Touba def Ndakaaru, fii de ko ba mu jeex tàkk. Man maa ngi nii ci arab yi di dem si de kër góor gi laay dem. Waa siyaar def fa sama màggal, ñibbi siwaat incha allahu rabbi. Kooku moom alaa kulli yàlla, tey moom dinaa teel a yegg, dinaa teel a des. Teli bii ni mu yaatoo nii, ah, gis nga sëñ Touba, ñi ko bañ laa yërëm, ñooñu dañ koo umpale. Mais Serigne Touba Xaadim Rasul, maa yërëm ay noonam. Noonu laa yërëmee tamit ay noonu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, le guide de la révolution, président Afrique tamit noonu laa leen yërëmee. Barki yaa Rasuulullaay, noonu laa leen yërëmee, dama leen a yërëm. Xoolal kaar bi 72, ah 72 Géejawaay nga jëm yow. Daal ma dem ba nee jël fa oto. Patriote yi, maa leen nekkal Ndakaaru, lu fi xew boo leen ñëwee ma wax leen ko ci kàttanu bés bi.
Sànq ñoo ngi déglu ki nga xam ne mooy professeur Ardo Coumba Ndoffène Diouf, mu ñuy wax ne Diomaye bu dee dafa tas Assemblée nationale bi, bu demaatee li nga xam ne mooy élection législative, ñoom ñu gagné li nga xam ne moom mooy majorité Assemblée nationale, Diomaye dafa war a def benn loi boo xam ne dafay jëlee mandat bi 5 ans yóbbu ko fi nga xam ne mooy 7 ans. Non, coalition cuuraay yi am na xorom de, yéen da ngeen a neex. Waaw, professeur Ardo Coumba Ndoffène Diouf, sa wax ji nag duñ ko jël à la légère. Lu tax? Parce que yéen yéen a waroon Macky Sall, yéen yéen a waroon Macky Sall, doon ko digal muy def ay toj toj ak i tojaange ba dugal Sénégal ci guute gi nga xam ne ci la duggoon. Léegi nag yéen yéen a ñëwaat gaw Jomaay yéen.
Naby Vision.
Yéen yéen a ñëwaat waraat Jomaay, yéen a ñëwaat pour parewaat pour digal ko xel kii seen xalaat yu bon yi nga xam ne moom dëppoo na moom ak ay xalaatam. Parce que nag du ma wax ne yéen a ko xelal pour muy def lu bon de, dafa dëppoo ak ay xalaatam ak i bëgg-bëggam. Ngeen ñëw digal ko ko di ko jàppale ba pare di dem ci plateau yi di ko ko défendral. Kon seen xalaat dafa dëppoo ak bosam, dëppoo ak ay bëgg-bëggam. Parce que moom xam na ne bis bu demee fi nga xam ne mooy élection du doy. Bu dee bureau bi ubbi na 8 heures, moom 10 heures ñu tàqale ko moom incha allahu rabbi. Moo tax ngeen koy seetal ay pexe, di seet yi nga xam ne da ngeen fa mën a jaar ak ay porox ndoll pour bañ a dem élection. Ma leen di wax rek, c'est peine perdue. Loolu jarul ngeen ci jéem a sonn incha allah rabbi. Ma leen di wax tamit beneen bi mooy ay yokki mandat ak di ko wàññeeku yokku nii, loolu dem na te dootu dellu si incha allahu rabbi. Loolu jamonoy Macky Sall ak jamonoy laa war da ci la yem incha allahu rabbi. Beneen bi nag mooy koo ne du mën a topp fi ngeen jëm moo soriwut. Yéen damaa yaakaar ne da ngeen dégg président Ousmane Sonko di woote jàmm, la paix ak salaam bu bari, moo tax ngeen jàpp ne yéen amatoo leen limite, war ngeen a mën a def lu leen neex, wax lu leen neex. Loolu nag ba leen di wax rek ne yéen a ngi nax seen bopp. Parce que nag président Ousmane Sonko lii mooy doxalinam. Jamonoy Macky Sall jàmm ak salaam, la paix ci la doon dox, loolu la doon wax. Ban ñëw sës ko ci miir bi, buñ ko sës ci miir bi, gis ngeen fi leen def ak Macky Sall. Bu leen yaakaar ne yéen da ngeen cee mucc de. Jàmm ak salaam la ñuy woote parce que ñoo tax caq bi. Waaye nag nekkul de dafa dañ leen a jox nag fooy balance wala nag ngeen yaakaar da ngeen am lu leen neex ngeen war a mën a def. Déedéet, dafa am fu muy yem de. Arrêt moom da ngeen ko am incha allah rabbi. Boo leen yaakaar ne ngeen am voie libre, fu leen neex dugg, fu leen neex génn, yéen a ngi nax seen bopp. Te boo leen yaakaar ne tamit constitution bi mën ngeen ko tokkaare comme mu leen neexee, yéen a ngi nax seen bopp. Parce que nag lu tax yéen da ngeen naa fekk te seytaane fii ngeen doon taxaw bi nga xam ne assemblée nationale bëggoon a changé li nga xam ne mooy constitution bi, da ngeen ne Assemblée nationale waroon ko mën a def, li nga xam ne ñoom ñoo ko war a mën a valider, loolu mooy li nga xam ne moom mooy Sénégal yi, maanaam dañoo war a dem référendum. Léegi yéen ngeen bëgg a mu walaa ba ci Jomaay, wala boolu ci député Pastef, waaye man war na mën a walaa ba ci li nga xam ne mooy coalition cuuraay. Ma leen di wax rek nag, yéen a ngeen nax seen bopp. Loolu bu leen yaakaar dina jàll. Ñaar yi moo am: Boo leen sax Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla tere, boo leen gagné woon Assemblée nationale bi sax, Sénégal bi leen bàyyi ngeen naan yéen a ngi dem di sensé li nga xam ne mooy constitution bi, da jëlee mandat bi 5 ans di ko yóbbu 7 ans. Loolu du leen ko nangu, incha Allah rabbi. Te loolu yal na Yàlla tere, Yàlla tere laa wax de, ñaanuñ ko Yàlla.
Naby Vision.
Assemblée nationale bi doo leen ko gagné, incha Allahu rabbi. Gis nga bis boo leen ko tasee, ñu demaat li nga xam ne mooy législatif, danañ jëlee député Pastef ci 130 yóbbu ko ci li nga xam ne mooy 150 député, incha Allahu rabbi. Yéen dama ne kanaa seen ab Sénégalais yebbuñu sax ban naan yéen a ngi am ñaari député Assemblée nationale. Yéen Sénégalais yi bu doon nelaw di wote sax, yéen ñaari député wala doon ko passé, incha Allahu rabbi. Yéen kan moo leen di jox Assemblée nationale bi ngeen tas réew mi? Yéen yéen pouvoir bi ngeen am rek, ñun ñoo ngi bëgg a dee. Pouvoir exécutif bi ngeen yore képp kenn mënut a noyeti ci réew mi. Yaa ngi ko ba ñëw sax ñoo ngi koy dégg moom muy wax ne waaw, ñoom ñooy renseignements généraux. Kon nag renseignements généraux, képp nga xam ne liggéeyu ñoom seen coalition sax, ñoom renseignements généraux dana ñëw di leen yëgal loolu. Yéen ñu ngi leen di jox suñu renseignements généraux pour dëkk bi, yéen ngeen di ko utiliser seen coalition, kenn du leen jox Assemblée nationale mais ngeen tas réew mi. Yéen est-ce que yéen ngi xalaat wala yéen yaakaar Sénégal bi ñuy nelaw? Ab Sénégalais ñemee naa dof dof lu ba naan mu ngi leen di wotal yéen bi ngeen di am ñaari député. Ñaari député war ko mën a wees Assemblée nationale sax ngeen di xalaat naan da ngeen am majorité, incha Allah. Léegi nag Sénégalais yi préparé leen, parce que loolu mooy slogan bi nga xam ne mooy ñëw, parce que ñoom bu ñu waree def dara wala bu ñu waree wax dara, kenn ci ñoom mooy génn, ñoom njëkk koo wax. Léegi nag bu ko defee yeneen jënax yi ci des yëpp topp ci nag ñu ñëw. Léegi nag ma wax leen ni li nga xam ne moom ñu ko nar a lantaayele de seen yokk mandat boobu ñu koy def ne waaw, li nga xam ne mooy Ousmane Sonko, 2 at yi njëkk yëpp moom moo bari ko réew mi, président mënut a liggéey. Kon nag 2 at yooyu il faut ñu jëlee mandat bi ci 5 ans yóbbu ko 7 ans ndax président mën a liggéey. Slogan boobu la ñuy indi, waaye si leen ngeen di indi ruglam r ñun ñoo leen dàq rulle foofu ci wolof. Loo leen rulle ci français rek nag danañ ko rulle ci wolof pour leer la ko Sénégalais yi, insha Allahu rabbi. Ñu leen leer seen bopp yi ne seen plan bi ngeen jël du jàll. Te nag yéen ay nitu fitna ngeen, nitu fitna ngeen de, parce que nag ki ngeen di wooye nitu fitna, kooku mooy dox jàmm di ko wax. Yéen nag da ngeen yow di jëf fitna. Loolu lu koy wane rek mooy seen photo waa ji nga xam ne keroog bu mu demee fi nga xam ne mooy Touba, sëñ bi di ko wax ne jàmm jooju ngay woote góorgóorlu ci, daa mer ne fu ñu fu ñaar. Gis ngeen photo bi fu ñu la def. Xool leen sama waa ji nga xam ne moom jàmm ak salaam lay woote. Keroog bi mu ñëwee sëñ bi moom sax su ma yeboo moo ci jiitu ba nga xam ne bu mu waxee pare sëñ bi dafa ne ko awma dara la ma ciy teg, parce que li ma bëggoon wax yëpp wax nga ko. Kooku buy woote jàmm da ciy bég, bu ñu koy wax waxi jàmm day kontaan di bég, parce que kooku jàmm moo ko tax a jóg, jàmm la bëgg ci réew mi. Loolee lijjanti. Yéen ñi nga xam ne musiba ngeen bëgg, fitna ngeen bëgg, te foo leen toll yéen a ngi koy wër, boo leen ko wër seen jabar yéen koy wër, ndekam yéen koy foo leen toll. Kooku bu ñu leen di wax jàmm ak salaam da ngeen di fu ñu fu ñaaral mer moom moo tax foo leen toll rek yéen a ngi seet fitna.
Naby Vision.
Moo tax professeur Arona Ndofène Diouf li mu wax nii fitna lay seet, parce que fitna nag léegi yéen moom foo leen ko mën a utee rek baax na, foo leen ko mën a amee baax na, ci loolu ngeen toll. Ngeen daal réew mi na takk li Jomaay waxoon, li mbir mi su ma ko mën a tëyee, li mu waxoon député Pastef yi danaa ko jàq ñëpp a yem ci, te loolu la toll. Gis nga nag sa kamikaze googu nga bëgg a def yow Jomaay, yow rek a cay yàqu nag. Président Ousmane Sonko mënoo ko yàqal de, li ko Yàlla nar a jox insha Allahu rabbi, loolu mënoo ci dara, sa beneen borom mënu ci dara. Dangay fexe fexe ba dee, te boo cay dee yow kese cay des, parce que nag boo kamikaze yaa cay des de, yow yaa ñi nga àndal, waaye mënoo leen a yàqal Ousmane Sonko, mënoo leen a yàqal Sénégal yi. Kon nag c'est bon nga nag nga su dee bëgg nga sa mandat bi yegg ci jàmm salaam, nga téye ko ci jàmm salaam, bu 5 ans yi demee bu jotee nga abal ci jàmm salaam. Waaye soo ci bëggee am leneen loo ciy def pour yàqal Ousmane Sonko ak réew mi, yaa cay yàqu, yaa ñi nga àndal. Professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf, dem leen ngeen tëdd, yéen sax ngeen a war dem retraite. Depuis 1960 yéen a fi nekk di taal réew mi, yéen a fi nekk lépp Sénégalais yi war a lekk ngeen ko ci fen lekk, soo leen ko mënta lekk ngeen taal réew mi, ñëpp a yem ci li ngeen fi nekk depuis 1960 ba léegi ngeen bëgg na doo leen arrêté. Kañ ngeen di taxaw? Au moins kañ ngeen di taxaw ngir Yàlla taxaw leen? Yàqal ngeen seeni morom, yàqal seeni doom, léegi seen sët yi ngeen taxaw pour yàqal leen. Yéen a bon, yéen a yées, waaye bii moom du bii du jaaxa de, incha Allah. Du neex bii du yooyu, waaye bii du yooyu de, du leen bàyyi ngeen di def lu leen def ci réew mi de. Assemblée nationale nag génnee leen ci seen xel. Déjà benn pouvoir bi ngeen yor dafa doy sëkk ak barke, dañ cee sonn. Ngeen yaakaar na leen def suñu Assemblée nationale bi, kanaa ñun dañoo dof.
Gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Déglu leen dof bi Arona Coumba Ndoffène Diouf. Nee na professeur la de, professeur d'université, su ma juumul moom la, ci nguuru Macky Sall la nekkoon. Déglu leen dof bi ba pare.
Mënul defar un pays africain.
Alors naka nga bëgg a xalaatee ñu mën a ñu pour ñu delluwaat ci quinquennat bi?
Moi, inchallah, moi je vais le proposer au président Diomaye. Su fekkee Yàlla def na législative ñu jël ko ba am majorité, ñun waa Kiraay, dinaa ko ne mu xoolaat constitution bi pour ñu dellu ci 7 ans parce que.
Man kii nii, maanaam xam naa ne waxi dof lay wax de ak di neexal Jomaay, mais man ñi ma mere mooy journaliste yi nga xam ne si ñi ngi ciy wax quoi. Man ñooñu laa mere, ñi nga xam ne si ñi ngi toog seen ay plateau di ci def genre débat, man ñooñu laa mere.
Naby Vision.
Benn mooy Mandat bi bu demoon bañ mën koo yokk ba mën koo yokk pour élection yi, pour beneen mandat bii di ñëw la, mais du bii ñu nekk. Bii ñu nekk abaana piiw 5 ans lay doon. Beneen bi mooy Macky Sall ca mbon ga, bon na moom, dafa bon ba egg ci bon, mais benn bi mu def ci yu baax mooy référendum bi mu dugaloon 2016, su ma juumulee 2016 la woon, 2016 2014, entre ñaar yooyu la. Bi muy dugal référendum bi, li bii nii, maanaam li bii nii 5 ans yii nga xam ne moom lañ def léegi pour mandat présidentiel, dafa bokk ci yi nga xam ne dañ koo close, maanaam dañ koo tëj, damm caabi ja sànni géej, nit mënatu koo laal. Bu ngeen fàttali ko Jomaay bi mu yónnee avant procès bi mu yónnee woon conseil constitutionnel bu yàggul dara, conseil constitutionnel dañ koo wax ne ko yii mën nga koo laal, yii bu la neexee yóbbu ko référendum, bu la neexee yóbbu ko assemblée, mais yii dafa doon yoo xamante ni kenn mënu koo laal ndax dañ koo tëj, maanaam dañ koo close. Loo xam ne si dañ koo voté jaarale ko référendum, ñu close ko, tëj ko, kenn mënatu koo laal. Loi boobu noonu, maanaam 5 ans yii ci la bokk, nit mënu koo laal. Gis nga Jomaay bis bu ko jéemoon ba yóbbu ko conseil constitutionnel, dañ koy wax ne ko fii mënoo koo laal. Loolu faaw mu leer seen bopp. Man ñi nekk ca mbeeraay la xaw ma damaa ñoom seen gat yi dafa ne seen taat yi wala lan. May wax mu naan bés bu ñu demee élection législative ba am majorité. Waa nag heureusement du ngeen am majorité nag. Majorité moom du ngeen ko am ci assemblée ba, ndax APR bi mu ñàkk assemblée moo leen ëppoon doole yéen, te teewu daa ñàkk assemblée. Seen waxi dof yi laa xamul lan la. Arona Coumba Ndoffène bi dafa mel ne dama koo gis une semaine muy dal ci kaw Jomaay, semaine bi ci topp ma gis ko ci parti Jomaay bi. Ñàkk jom ngeen di yàbbi di ko lekkaat, amu leen rasu, amu leen racc raccal, kenn xamu leen, toju leen fenn. Kuy seen maam lu mu tekki ci Sénégal?
Naby Vision.
Ngeen jàpp Sénégal def ko gâteau quoi. Yéen père, yéen ay ñu réew ngeen yéen.
Septennat.
Mais 7 ans.
Quinquennat bi yow jàpp nga ni.
Mënul defar un pays africain.
Alors naka nga bëgg a xalaatee ñu mën a ñu pour ñu delluwaat ci quinquennat bi? Li nga bëgg a préconiser.
Mooy Incha Allah, moi je vais le proposer au président Diomaye. Su fekkee Yàlla def na législative yi ñu jël ko ba am majorité, ñun waa Kiraay, dinaa ko ne mu xoolaat constitution bi pour ñu dellu ci 7 ans, parce que c'est impossible, je te dis hein, c'est impossible, un président de la République du Sénégal en 5 ans mu prêter serment pour développer le Sénégal en 5 ans, c'est pas possible du tout. Soo xoolee par exemple, et puis Ablaye Wade 7 ans la njëkk a am, teg ci 5 ans. 7 ans déjà defu ci benn réalisation ci deuxième.
Lii la olof naan: ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Barki Serigne Bamba, képp ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Ndax man damaa mënul comprendre nga ànd ak ay xale yu ndaw, ay xale yu déterminé, bëgg seen réew, gëm seen réew, dara ñoru leen dul Sénégal, xeex ba falu ba doon président, ne leen fi ñukk, def leen ay noon, dem jëli pas ancien système bi, ah, ñëw taf leen sa côté, def leen ay xarit. Moo tax loo si gis lii rek du la digal lenn loo xam ne day avancé loo Sénégal, luy taal Sénégal rek lañ lay digal. Dégg ngeen Arona Coumba Ndoffène lu mu wax? Paa bi nga xam ne ancien système bi la, barki Serigne Bamba, ancien nankatu deret la, moo nekk paa bi. Nee na léegi ñoom 2027 bu ñu amee majorité ensemble, ah, dina daw wax ak waa ji, bu ko defee mu yokk mandat bi def ko 7 ans, ndax 5 ans kenn mun cee liggéey dara. Ma ne ko yaa nax sa bopp, Arona Coumba Ndoffène, barki Serigne Bamba, yaa nax sa bopp. Bu dul dara sax, yéen far ngeen di jëlee majorité? Ngeen Sénégalais ñoo dool si yéen, ñoo pare si yéen. Gi ngeen leen fi dese si ay at, ah, mu néew mu bëri, bay boo ngeen góorgóorlu si def si loo xam ne Sénégalais yi mën nañ ko xool. Te man sax loolu dama ko gëmul, ndax yéen seen lépp da ngeen ko jël def ko politique. Barki Serigne Bamba, di digal président bi loo xam ne baaxul si Sénégal, ah, baaxul si askan bi. Barki Serigne Bamba, luy yee fi ne rek, luy taal dëkk rek ngeen koy digal. Barki Serigne Bamba, barki Alxuraanu Karim. Mais àdduna nii la de, àdduna moom déggoo lu ma la, boo wàccee sa ànd rek, ànd boo dem fekk fa borom. Barki Serigne Bamba, affaire noonu la demee rek. Ah, yow Arona Coumba Ndoffène, yow heure bi yow lu mu la waroon fekk ngay def, di jàpp ba sell, di julli, Di jàng alxuraan, yor sa kurus, tàllal sa loxo suñu borom mu sotti si Sénégal jàmm. Mais defoo ko, nga toog fii di wax wax joo xam ne ah day yee fitna. Barke Serigne Bamba.
Naby Vision.
Yow instant bii nii bu nekkoon si réewu droit, réew boo xam ne am na justice, yoon moo fay dox. Barki Serigne Bamba, sa émission bi bu jeexee dañ laa war a woolu, procureur dañ laa war a woolu, laaj la yow li ngay wax nii, wax jii di yee fitna, lan moo tax nga koy wax? Barki Serigne Bamba, bu nekkoon si réewu droit dëgg, réew mu am yoon. Mais nag comme que dëkk bi moom, ñun moom suñ Sénégal gii moom yoon lay jooy, dëkk justice lay jooy, góoma kenn kenn woo la. Barki Serigne Bamba, mais jàppoo leen ko nii rek. Xam nga booy wër bon ak soxor ak iñaan ah ak yéene say ñàkk yéene say moromu doom mooy lii. Yow sa wàllu wéy na. Depuis jamonoy Abdou Diouf nga fi nekkoon di politique, di siitu deretu Sénégalais yi, di naan deretu Sénégalais yi, nga ñëw ba tey 2026, nga xam ne ndaw ñi ñoo aye, nga waroon jàppale ndaw ñi, defoo ko. Nga taxaw yow di wax ay waxu yokku mandat 7 ans. Wax jooju lan moo ko gën a mën a yee? Yow xam nga ne loolu Sénégalais yi duñ ko nangu. Li ngay wax waxu majorité, majorité moom mënoo leen ko am. Mais dama lay jox exemple nag, loolu bu amoon ngeen ne da ngeen koy dugal ensemble, woo ko, woote voté ko, dëkk bi rek ngeen di taal ci. Barki Serigne Bamba, ndax loolu moom Sénégalais yi déggalu ma la, Sénégalais yi ñoo ko dul nangu si boppam. Kon damaa bëgg ngeen teg ko si yéen, yéen magum dëkk bi, yéen ñi nga xam ne yéen ay xol yu bon ngeen am, seen wàllu wéy na ngeen soxoree seeni moromu doom. Ne comme que ñun def nañ li ñu war a def ba pare, ah rajaxe nañ Sénégal, léegi ndaw ñi dañoo ñëw pour defal ko, defar ko, ngeen ne loolu du fi amee. Mais wallahi loolu moo leen të. Barke Serigne Bamba, ndax lu mag benn mag mu dem ba dikk, lu mën benn, ah xale bu fetagul si nen mën na fukkam taxaw di ko xaar, di ko xaar. Barke Serigne Bamba, damaa bëgg ngeen teg ko si yoon. Yow Adama Coumba Ndoffène, ngay wax wax juy avancé loo Sénégal, mais pas nga toog fii toog sa émission di wax wax juy tardé. Barke Serigne Bamba, bu nekkoon si dëkk bu am yoon moom, barke Serigne Bamba, ah bu émission bi jeexee procureur dina la woon. Mais ñun nag justice lay jooy. Barke Serigne Bamba, comme que moom seen jàpp bi moom benn côté rek ngeen ko féetalee. Ku àndul Ousmane Sonko moom lu mu wax gongo, mais ku ànd ak Ousmane Sonko boo taxawee wax say dëgg suba ñu woolu la ay woolu yu ñàkk fayda. Barke Serigne Bamba, léegi sax da ngay toog di ñaan sa ñaan, ah te Yàlla moo ne ñaan leen ma ma may leen, nga toog di ñaan sa ñaan, nga xëy suba procureur ne la kaay maa autosaisir, tëj la si lu amul fenn, tardel la. Loolu ngeen teg ko fan. Mais bu fekkee seen jàpp yooyu ñàkk fayda yooyu mooy tax moo ñuy arreerloo, ah wala bu ngeen yaakaar ne mën ngeen ñoo xooxatal.
Naby Vision.
Bu leen neexee chaque jour da leen xëy di jàpp, ñuy xëy di gën a wax. Barki Serigne Bamba, fekk ñi ngi ànd ak suñu bakkan yi, ah ànd ak suñu xel yi, ah Yàlla di ñu may kàttan gu ñu waxee. Barki Serigne Bamba, ku fi wax loo fi warta wax, di leen génn dénoncé la. Barki Serigne Bamba, di leen génn dénoncé la. Barki Alxuraanu Karim, fu mu yam neex. Wasalaam gaay.